Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ñuy seetaan, di nuyu tamit ñi nga xamante ne moom mooy waa Daaru Xuddoos, waaye di nuyu waa Fass Boye, dëkk ba ma jógee. Maa fi ñëw nag pour turu Fass Boye, mooy représenté Fass, yor troupe théâtral Gëstu Xam-xam bu Fass Boye, ba pare nag nekk membre commission culture bu commune de Daaru Xuddoos, nekk fi organisation. Waaw, ginnaaw bi ma sante Yàlla nag, di julli ci yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant ñi nga xamante ni mooy ñooy samay élément, maanaam ñooy samay tànk daal, parce que su ma leen nee jóg leen ñu jóg, su ma leen nee baleen ñu bàyyi. Ñooy sama famille daal. Foo ma fekk ñoom laay àndal, góor jigéen, ñoom laa am. Maa ngi sant loolu bu baax si ñoom, parce que tamit yor ay nit yombul. Nga leen kaay leen ñu dem, ñu topp la, heure nangam lañ fiy jóge, heure nangam la ñuy ñibbisi, loolu yombul, n'est-ce pas? Depuis démb ba tey ñu ngi fi, vendredi ba léegi ñu ngi fi di topp activité bi, di gis ne na wax dëgg Yàlla, dalal nañ ñu, dalal nañ ñu, jox nañ ñu démb ñu ndékki, jox nañ ñu ñu añ, jox nañ ñu ñu reer, jox nañ ñu dalluwaay, naan nañu ataay, def nañu lépp daal, manqué wuñu dara. Wax dëgg Yàlla, taxawu moom rafet na moom, du ñu jooy ne taxawuñu, mais taxawu nañ ñu aussi nag. Di ñëw di dundal culture moo ñu tax ñu ñëw. Waaw, dañu ñëw pour def culture, te culture bi dinañ ko wane après, loolu ci kanam lay doon, incha Allah.
Kon daal yéen a ngi ci préparation bi, ci kanam incha Allah ñu daje fa ñun ñëpp seetaan li ngeen di def. Waaw, mu mel ni nag li ñu gis sànq ngeen def ko ci biir, xam naa ni ci biti moom incha Allah buñ tàmbalee moom nar naa toj incha Allah.
Ah waa, gis nga, noonu la, mais lépp liggéey la rek. Xam nga affaire yi dañu maam kii tëdd di nelaw ak kii yendoo wër, bu weer dewee duñu bokk résultat. Kooku ndongolo moo ko way. Maanaam nit ki da ngay xëy di liggéey, mais kii xëy di nelaw mën leen wax ba ngeen yem résultat. Te affaire bi maanaam théâtre daf ni la demal nga li kaay nga liggéeyal ma, ma jariñ la. Comprendre nga? Ci période boobu la ñu toll. Comme que li nga xamante ne da nga koy topp mu jariñ la, yow demal nga toppi ko, nga dagg sa activité, même que bu dee benn fan la, ngir nga topp ko mu jariñ la. Ñun lu dul théâtre maanaam duñ la waxtaane. Ñun amuñu temps bu ñu nekkee ci diw, amuñu temps bu ñu nekkee ci diw. Ñun lu dul théâtre bokkul ci suñu vie. Waaw, ay xale lañu nag. 2013 lañ dugg ci théâtre. Kii nii maa moom ñoo jàngandoo aar, xalima mëleem ñoo jàngandoo aar, ñoo bokk benn metteur en scène bu ñu jàngandoo aar ba nim ñu libéré. Bi ñu si jógee la ñu nekk di jóg ko daanu. Métti woon na trop nag, yoon bi doon na yoon boo xam ne dafa métti ci fi ñu dëkk muy Fass Boye, mais sant nañu Yàlla ba bi ñu amee ngëm-ngëm 2013 ba léegi théâtre mi ngi dox Fass. Ñu ngi boole suñu buy di boole suñu daxaar, kenn ku ci nekk. Suñu festival bi nga xamante ni ci mois de novembre bi la waroon a am, artiste bu ne sas nañ la 15 000 francs pour nga génn ko ci sa poche ngir théâtre. Te artiste bu ne volontaire woon na pour def ko. Kon ñooñu xaaruñu commune, xaaruñu dara. Ñoom lu ñu am doy na leen, lu ñu am doy na leen. Ñun daal ñu ngi dundal aar bi. Ku nu jàppale ñu dem, ku nu jàppalewul ñu dem, mais culture du nelaw suñu dëkk. Te léegi mois de décembre, 31 décembre bu jot, ñu génn suñu moyen organiser carnaval boo xam ne Fass Boye ñëpp la ñuy génne, te suñu doole lañ koy def. Ñooy fay sono bi, ñooy fay seesi, ñooy fay lépp ci suñu doole bopp, yaakaaruñ ko ci dara. Te dañuy organiser waat festival boo xam ne pour troupe théâtral Gëstu moo ko tax a jóg, di invité nag lu toll ci 15 troupes ba 20 troupes buñ ko mënee dañ ko invité. Te dañuy joxe ay transport, dañuy jënd ceeb, dañuy jënd diw, dañuy def lu nekk ngir bés bi mën a réussir. Parce que ku bëgg dara da ngay def dara. Sëñ Mansoor moo ko wax: soo ba bëggee am ci dara ji dara, da ngay def ci dara ji dara, ndax dara ji jaral la dara. Boo ci deful dara nag du la jaral dara. Mais man gëm naa ne ñii ma am, fu ma tëdd damay nelaw, heure bu ma leen fëggee dañuy jóg pour théâtre. Ñii nga gis ma ànd ak ñoom fii tey, théâtre moo tax ñu bàyyi seen yitte. Kenn ku ci ne mi ngi bàyyi tool di roose, ba man mi di wax ak yow damaa bàyyi tool. Te xam nga gàncax saa su xëy dafa war a naan comme ni nit ki di lekke di naane, noonu la war a def. Mais lépp kii dafa tëj place am, élèves yi dag bàyyi seen jàng ñëw ngir culture, ñi bàyyi seen kër ñëw. Kon ñun waa Fass Boye am na lu ñu jaral, mais nag ñu ngi ñaan daal ku ñu mën a jàppale mu jàppale ñu ci li ñuy def, parce que li ñuy def gëm nañu ko te dañu reculer.
Duñu arrière mukk mukk mukk. Donc suñuy parents jàppale nañ ñu te gëm nañ ñu lii la ñu bëgg te ñu ñuy ñaanal, duñu arrière. Keneen kuy wax nag yaa xam, lijjantiwuñu loolu. Ñun jël nañu suñu ginnaaw bind ci sama fu waa ci sama kàddu foofu.
Waaw, di ziaraat ñëpp rek, di la ziaraat yow même, di ziar ci site bi ñu naan ko Thiès Info. Waaw, bis bi de moom daanaka mën naa ne suñu bisa, parce que ñi ko organisé daa am ñoo xamante ni dañ cee bokk, ñoo xamante ni ëppal nañ 20 at ci ànd, ku ci mel ne Awa Ndiaye, waaw, ku ci mel ne sama jarbaat Vieux Mor moom moo ngi ni. Maanaam kóllëre daal ak fi tax ñu teewee bis bi daal lu ci ëpp. Waaw, kóllëre daal moo tax ñu teew ci bis bi daal, ci bisu Mboro bi. Ñoo ngi fi teew kak en tant que membre Ëtt Kajoor, di jouer ci histoire Lat Dior. En général lu ñu ciy jouer mooy dernier jour bi, déqale, lu ci ëpp moom la ñuy jouer. Occasion sax pour ñu xam ne démb la woon 137 cent, maanaam 137 at bi Lat Joor duggee ci suuf ak léegi, démb lañ ko doon màggal déqale. Loolu tamit baax nañu koy jàllale aussi. Ñun nag Yàlla nattuñu ci moom, ëpp na 20 at biñ ko dalee def de. Ah, wax dëgg Yàlla ñoo ngi ci nag. Waaw, ñoo ngi ci te ba nii ñoo ngi ci, wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu daal laa ci mën a tënk ci gàttal daal.
Cheikh Ndiaye moom yaakaar naa kenn dootu ko présenté, troupe bu théâtre bu Daaru Xuddoos moom mu géré ko. Nga xamante ni programme bi itam ci festival bi fi mu nekk nii moom doon na ci kilifa goo xamante ni yaakaar naa ñi fi ñëw ñëpp xam nañ ko. Kon Baye Cheikh, dañ lay bàyyi kàddu gi rek nga wax ak nit ñi ba xam programme bi naka ngeen koy taxawoo, incha Allah.
Voilà, merci. Ginnaaw bi ma leen nuyoo, di rafetlu seen taxawaay, di kontaan ci seen teewaay fii. Vraiment dañuy remerciement yi dañ ciy jiital peut-être la mairie de Darou, moom mi nga xamante ne moo soumettre commission bu toll nii, parce que boo seetloo ñun ci ginnaaw dañu amoon problème mu ku ñu taxawu. Bon, su maire bi ñëwee teg benn commission, jiital ci ku ñuy wax Mamadou Ba, ñu ànd liggéey bi. Vraiment gis nañ ni commission bi am na lu mu commencé changer ci culture bi lu bëree bëree bëri. Man nag, man maay Cheikh Ndiaye, nekk président troupe théâtrale bu Lumière Daaru. Gis nga xale yi ñoo nekk nii sama wet. Vraiment man aussi maa ngi leen di remercier ñoom ñëpp. Vraiment xale yu yaru lañ, xale yu neex a liggéeyal lañ, xale yu et puis xale yu muus lañ tamit. Je pense que bu ci ñëpp jàppee rek, man gis naa ci ñoom talent boo nga xamante ni incha Allahu rabbi luñ bëgg ci art mën nañ ko am fii au niveau de Daaru vraiment.
Waaw, kon dafa mel ni loolu lañ doon xaar ci ñoom. Yow mi nga xamante ni yaay seen jiit di seen kilifa, nga rafetlu seen taxawaay. Kon loolu itam dañ ciy sant Yàlla. Kon yaakaar naa ñoom dinañ prester après ci kanam.
Waaw, journée tey bi mën naa ne journée ba am importance ci ñun quoi. Soo xoolee ci kanam tuuti lañ war a démarrer carnaval bi à partir de 17h ba 19h ñu arrêté. 19h ñu def pause, sangu, préparé wu pour dem ci spectacle bi. Bon, mën naa ni tey daal ku leen seetaan di nga gis lu yéeme daal. Waaw, ñu ngi leen di jox rendez-vous 21h ba 23h incha Allah. Am na ay prestations yu neex yoo nga xamante ni ku ko raté vraiment di nga raté lu am solo. Di remercier aussi ñi nga xamante ni ñoo jàpp ci liggéey bi tamit, comme ku mel ni Abdou Diak, Yamadou Sanokho, Soxna Sané ak Awa Ndiaye. Awa Ndiaye moom aussi jigéen la mais gaynde la, du bàyyi. Bien vrai que xaw na kii, mais jàmbaar la quoi. Moom aussi ñu koy remercier. Ñu ngi remercier ñëpp, di wax ni xale yi, li ma leen di gën a ñaax mooy su ngeen tàggoo seen waajur, ah, ñëw ni da ngeen di def théâtre. Am na ñu bëri suñu tàggoo seen kër ne dañuy def théâtre, dañ leen di jàppee ku ñàkk fayda, ñii di leen jàppee ku amul liggéey, ñii di leen jàppee ku woyadi. Mais d'après ñun expérience bi ñu am ci théâtre, ku woyadi du ko def, ku ñàkk fayda du ko def. Et je pense que ñun lu ñu ñàkk solo ñàkk solo, mën naa ni am na lu bari lu ngeen mën a roy ci ñun. Kon na ngeen am fulla ci seen bopp. Su ngeen tàggoo répétition, ñëw leen répétition. Bu ngeen répété ba pare, dellu seen kër. Jàng bi na ngeen fexe ba résultat yi bu leen ci kenn mën. Su ko defee di ngeen dalal xelu parents yi ci côté boobu, parce que ku jóg def théâtre rek ñu yaakaar ne Leneen moo ko tax a jóg, alors que au contraire, man d'après expérience bi ma am ci théâtre, man dama jàpp ne théâtre dafay yee doomu aadama, day toj xol, day toj cukkeelam. Mën naa ne daal théâtre affaire la boo nga xamante ni waaye di du ko def. Kon nañu gën a gëmaat suñu bopp, nañu gën a gëmaat suñu bopp, surtout ba képp ku lay sédd ci gaalu xaj bu mu la ci fekk ngay lekk. Vraiment kontaan naa trop ci seen liggéey. Merci beaucoup.
Thiès Info waa ñu fekk fi nag Baye Khary. Baye Khary moom yaakaar naa ne Sénégal kenn dootu ko présenté di. Waaw, Baye Khary, ñu lay nuyu di la siyaare. Yow moom da ngay sunu xarit. Waa di la laaj programme bi ana noo ci dikkee.
Waaw, Thiès Info, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jaajëfal ndax seen ñëw fii vraiment lu rafet la ci zone bi nga xamante ni moo di Darou Khoudoss Mboro. Waaw, fii nag ni ñu fi ñëwee lenn rek la, comme ñun aar la ñuy dund te Darou Khoudoss dafa doon loo xamante ni maanaam dafa soxla aar, dafa am ay ndaw ñu fi nekk bëgg aar. Te boo nekkee fu mel ni Darou Khoudoss, wax dëgg Yàlla, ñu woote aar, ngay artiste, loo jàppoon da nga koy bàyyi ñëw màggal bis boobu noonu. Loolu rek moo waral suñu teewaay, moo tax ñu ñëw fi di jaajëfal nag troupe théâtrale yi nga xamante ne ñoo nekk ci gox bi, di leen remercier bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, bi ñu wootee ñoom ñëpp a wuyu si, comme ñun ay artistes lañu vraiment. Lii daal dafa doon lu rafet daal ci dëkk bi. Waaw, lu nice la, di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm. Waaw, loolu daal mooy kii bi quoi.